RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Diofior ak Djilor nekk ca diwaanu Fatick. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, liggéey baa ngi wéy ci projet bi kàngam yu BOS, bureau opérationnel de suivi du PSE, tàmbali tey 2 semaine yu weccoo xalaat ci projet bi waa Pastef jaay askan wi. Tourisme sooxe lool jamono ji, daanaka hôtel yi ak résidence yi gisatuñu client, mu jor njàqare ci ñu yëngu ci wàllum tourisme. Bougane Gueye Dany taxaw dëggal boppam ci opposition bi. Njiitu Gëm Sa Bopp fas yéene jàkkaarloog nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Gëstu bi ci xibaar yi. Waa Parti socialiste jamono jooju di jooy ba léegi Ousmane Tanor Dieng ne woon njiitu parti bi 5 at ba si tey bi mu dëddoo. Ay nit ñi gëstu ci wàllum politique gis ne xàmmeetunu PS depuis génnuk àdduna Tanor. Tam xarit suba la ci talaata ji waral ba njaayum dugub ak ginaar di dox bu baax a baax jamono ji ca marché Tilène. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen ay kaay yi. Laata gis-gis ñu waxtaanee tey coppite ci géew politique yi, rawatina ci opposition bi. Nekk li gën a fës ci xibaar yi, nesudu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokki ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum soxna seen faatoon ca Kafountine di Awa Cissé, ki nga xamante ne moom lañ jot ne moo ko faat. Moom nag tey lay delluwaat ca tribunal Ziguinchor ngir jàkkaarloo ko procureur, gannaaw nag bi mu amee woon retour de parquet ajjuma. Moom waa jooju nag ñu daal di ko teg loxo guddi ka 28 jàpp 29 ci weeru juin. Moom nag gannaaw bi mu fàtte woon ndaw soosu di Awa Cissé. Loolu nag gannaaw waaye agression yoo xam te ne weeru janvier ba léegi jigéen ñi dëkk boobu di Kafountine ñi ngi koy dund. Wax ci leneen jëm ci wàllum projet bi nga xam te ne ñi ngi ci liggéey. Lu ko dalee tey ji ci altine ji, waa bureau opérationnel de suivi du PSE di ci liggéey. Loolu nag weccoo ci xalaat ngir nag matal liggéey bi ci wàllum projet bi. Nee na nag liggéey boobu diiru ko 2 semaine lay doon. Leeraleeg Anorcha.
Projet bi mu ngi wéy di nekk ab projet, donte ne mel na ni mu ngi am jëmm. Li war a doon programme bi nga xam ne ci la ñuy sukkandikoo ngir dérouler politique publique yu Sénégal mu ngi ci yoonu finalisation, te gën kaa yéex war na disponible ci njeexitalu weeru octobre, ni ko premier ministre Ousmane Sonko waxoon ci conseil des ministres bi amoon 24 ci weeru avril, mu newoon ñetteeli conseil des ministres gannaaw bi ñu jëlee nguur gi. Wute ak plan Sénégal émergent bi nga xam ne ab cabinet international moom moo ko élaboré, bile yoon bureau opérationnel de suivi moom moo jël yëf yi ngir fexe ba projet bi méngoo ak politique publique yi. Liggéey boobu nga xamante ne tàmbali nañ ko altine ji war na yàgg diirug 15 ngir may temps itam premier ministre ak ñi mu àndal ngir ñu daal di valider wala bokk andi ay coppite ci yenn ponk, donte ne nag ministère de l'économie gëstu woon na ba noppi ci ponk yu gën a mag ci projet bi. Kon boo moytul nag projet bi du yemb bu dee déclaration politique générale bu premier ministre bi war nañ ko amal ci fan yi ñu dëgmal.
Ana Rocha moom borom projet bi, Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ki nga xam te ne mooy Bougane Gueye Dany taxaw na seen i tànk, fas yéene jàkkaarloog ñoom, bañ leen a may dara, tànk tànk mag ak mag, fu ñu dugg mu dugg fa, ngir nag gën a dooleel lii di opposition bi. Leeral ak Mohamed Ali Mbax.
Bu fekkee ni Ousmane Sonko ak Diomaye anti système lañu, kii di Bougane Gueye Dany nee na romb na anti système, ndaxte musul dugg ci benn système. Moom nekkul ci administration, moom homme d'affaires la, te benn nguur jàppale ko ci dara. Moo tax nee na troisième voie la incarné. Ibrahima Bakhoum nekk journaliste, nekk itam analyste politique.
Li ñu wax ne ji ku gisoon say doxalin daaw mu jig la, mën naa jéem a defee noonu. Moom tamit ren dafa gis ne ñii fi nekk tey noonu lañ doon doxale, maanaam occuper espace, di wax, di wax, di def, di yëngal.
Moom nag Bougane Gueye Dany, bi mu yegsee ci seen politique bi léegi mu mat 10 at, mi ngi bay waaram, ñu ngi koy gis ci média yi, waaye nag dafa mel ni ci wàllu score électoraux yi des na. Mamadou Sy Albert, journaliste, analyste politique.
Am na mouvement, mais politique li ñuy wax politique, am na ñi nga xam ne ñu ngi ci ñoo ko gis, ñoo ko ëpp poids électoral, ñoo ko ëpp poids politique. Gisuma fan la mën a jaar ñooñu ba jiite leen, mais dina bokk ci opposition.
Yaakaaruma mu nekk kuy jiite opposition Sénégal.
Waaye question bi mooy ndax Ousmane Sonko ak Diomaye seen arrivée ci bopp nguur gi dina tax mu mën a relancer carrière politique am, nekk kuy incarner l'opposition radicale. Ibrahima Bakhoum nekk journaliste, nekk itam analyste politique.
Yow bu sa daraja di wàññeeku, yow mi nekk ci nguur, kee moom nga xam ne dafa ñëw taxaw taxaw wujj, moom darajaam di yokk. Loolu mooy tax am na noo xam ne bu ñu doxee ba tax mu ne yaakaar loo ñeneen, parce que bul fàtte yëf yi mais nam Ousmane Sonko rek moo ko njëkke woon ci ba muy waxee waxu nu mu tëddi, waxu impôt yeegi dem, moom moo ko njëkkee. Dañ ci dem di ci dem ba mu yàgg ñeneen ñëw, ñeneen ñëw, ñëw ba léegi mu ñu am ci doole. Bougane mun na am lu mel noonu di wax di wax, mais nguur moom baaxoowul na mu diggee na opposant ba diggee mu dugg ci nguur di ko wéyal ba boobu yëpp mel na musa mel. Loolu lañ diggoon. Loolu li fa mu am lu ci wàññeeku, la ci wàññeeku nag ak coow li ak métit yi ak jafe-jafe yi mooy dem am yàgg sa daraja di wàññeeku, bu daraja di wàññeeku kenn ki nga xam ne bu jula daraja am di yokk.
Homme d'affaires, homme politique, jóge ci génération journaliste yi am influence yu bëri ci wàllu seen trajectoire. Bougane Gueye Dany fu mu toll nii mi ngi wuti yoon boppam, bëgg a imposer wu ci champ politique boo xamante ni mi ngi ci en pleine recomposition.
Mohamed Ali mu baax moom Bougane Gueye Dany démb nag janoon ak taskatu xibaar yi ngi daal di addu nag ci janoon ak taskatu xibaar yu président Bassirou Diomaye Faye doon amal barki démb ci samedi ji. Naka noonu tam tey ji ñii di waa APR ñoom daañ janoon ak taskatu xibaar yi ngir jox li seen xalaat. Naka noonu tam ki nga xam te ne mooy Thierno Bocoum, mbirum géopolitique bi sax la ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis. Wàllum politique ba léegi ak Parti socialiste, 5 at ci bésu tey bi seen njiit li woon di Ousmane Tanor Dieng génne woon àdduna, 5 at kan ñu di koy màggal. Ci loolu nag ay nit ñi gëstu ci wàllum politique ne génn àdduna Ousmane Tanor Dieng dafa mel ni ba mu demee ba léegi daal Parti socialiste yëg na ko bu baax a baax, ndax kenn xàmmeetul parti bii di PS. Boubacar Dieng.
Assane Samb jàpp ni Parti socialiste dafa tàmbali néew doole bi nga xamee nag ki fi nekkoon secrétaire général am Ousmane Tanor Dieng génn na àdduna ba léegi. Moom taskatu xibaar la, xam-xamam màcc ci wàllum politique.
Problème leadership, c'est-à-dire que Tanor ni mu ko téye woon, leadership bi Tanor amoon ak Abdou Diouf, moom moo nekkul émané ci ñi ko téye léegi, leadership bi moom manqué.
Keneen koo xam ni xam-xamam màcc na ci wàllum politique mu di Demba Gueye, moom nag li mu gis moo di jamono jile dara doxut ci Parti socialiste, waaye nag taxul boobule parti daal di dee.
Mais boo xoolee histoire Parti socialiste quand même, da ngay d'accord que ne aussi parti la boo xam ne ba léegi mu ngi fi, compte tenu ci histoire ci lu mu joué ci histoire du Sénégal ci wàllu politique. Mooy parti bi nga xamante ne moom moo jox pratiquement Sénégal indépendance am, moo ko géré depuis 40 ans, d'abord ak Senghor, ensuite ak Abdou Diouf. Dafa am solo parce que day des ci xolu Sénégalais yi. Ci côté boobu rek lañ mën a wax ne Parti socialiste mu ngi continuer di dund.
Ngir nag Parti socialiste amaat doole dellu fa mu nekkoon ci wàllum politique, analyste yi jàpp ni rek faaw ñoom ñooñu li ñu xoolaat seen ànd ak Benno Bokk Yaakaar.
Ànd gi mu ànd lëngoo ko ci biir Benno Bokk Yaakaar, mu mel ni dootul sax leaderu parti bi ki nga xam ne moo fi nekkandi muy Aminata, mais leaderu Benno moo mel ni moom mooy vraiment leaderu Parti socialiste.
Politiquement, ci science politique, Benno Bokk Yaakaar jeex na. Parti bu ci nekk da nga war a jël sa destin en main, comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Donc bon, tey Parti socialiste dafa war a xoolaat taxawaayam ci Sénégal, defaruwaat, defar ay structure am, renouveler, jouer démocratie interne.
Leneen loo xam ni Demba Gueye ak Assane Samb jàpp na ni saafara la, mu di nag gën a jox chance ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi nekk ci biir Parti socialiste.
Boubacar Dieng, ñoom waa Parti socialiste sax tey ci ngoon am nañu xew bu jëm nag ci nag tuddee Ousmane Tanor Dieng seen salle de congrès ba fa nekk, daal di koy tuddee kon salle Ousmane Tanor Dieng. 8 minutes moo tegu ci une heure ca Saly ñax-ñaxal ak Saly croisement.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di wàllum tourisme. Ñu nemmeeku ne nag daanaka ni nit ñi doon demee ci hôtel yeeg résidence yi wàññeeku na bu baax a baax. 100 boo jël wàññeeku na 70. Loolu nag ñi ci yëngu ne bokk na ci li ko indi ay jafe-jafe koom ci réew mi, waaye tamit nguur gu bees gi nga xam te ne moo fi nekk, ay soppeeku bi am ci nguur gi. Loolu nag bokk na loo xam te ne moo tax ñuy jànkonte ki jafe-jafe. Teewul nag ñu ngi dundee yaakaar.
Fama Dione.
Pape Fall mooy responsable hôtel bi di Les Palétuviers, nekk ca boori Toubacouta, ca région bu Fatick. Naam sax defar nañu pont Foundiougne ba, taxul seen secteur bi nooyi. Ay bis gu ne daan na am lu ëpp 100 client jëm kaw, waaye jamono ji 20 rek lay am, te 20 yi week-end dong la ñuy ñëw. Situation bi jaaxal na ko.
Tourisme bi daal wàññeeku na bu baax a baax a baax. Clients yi nag dañuy wax ne bii avion yi dafa cher. Ñeneen ñi dañuy wax ne waa Sénégal yi ñoom, xam nga, bokkagul dans leur culture de payer pour des week-ends. Ils préfèrent rester ak toog seen kër. Mën nañ jënd nag benn yére à 500 000 francs pour la Tabaski, mais pour ñëw vacances un week-end, loolu moom bokkagul ci suñu affaire. Loolu moo tax nag arrivée yi gën a baissé.
Ci xalaatu Mouhamed Fawzou Dem, lu bëri mooy tax ñi nekk ci wàllum tourisme am ay jafe-jafe. Ci xalaatu ki nga xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum tourisme, métier bi la ñu war a tëggaat.
Gouvernement bu fi jóge ak gouvernement bu bees bi ko wuutu dafa am décalage ci seeni doxalin. Rax ci dolli, ñi nga xamante ni itam ñi ngi doog a ñëw, ñi ngi saytu, di déglu acteurs yi, di taseeg ñoom pour seet naka la ñu war a mun a taxawalee politique bu mucc ayib. C'est vrai que xaw naa yéex. Waaw, mun nañ wax sax ne yéex na, ndax ku xiif doo ko ne xaaral ma dem marché.
Ngir jàmmarloog situation bi nag, yenn ci ay restaurant dañuy proposer yeneen i service after work, ànd ak musique, ngay reer ñu lay wayal, mbaa boog sax guitariste toog jàkkaarloog yow di xalam lu neex, ak yeneen i activité ngir gën a ñoŋal kees yi.
Mbirum tourisme du affaire publique, affaire njënd ak jaay la. Njënd ak jaay nag dafa laaj nga xereñ ci na ngay présenter sa produit.
Fama Dione. Ñeenti nit faatu ci accident ci lu yées weer ca Malem Niani, nekk ca département de Koumpentoum, ca diwaanu Tamba. Waral sax ba askan wa nag di sàkku ñu defal leen ay doodaan, su ko defee oto yi di mën a daw ndànk foofu lay ca diwaan ga. La ñuy déglu El Hadj Kaboré, porte parole askanu Malem Niani, ci micro Papa Seni Diallo.
Malem Niani doon na commune ba nga xamante ne département Koumpentoum la bokk ak région bu Tamba, waaye ñi ngi dund ay jafe-jafe yi nga xamante ne ci benn weer wàññi nañ si ñetti accident ya nga xamante ne benn bu ci ne nit ñàkk na fa bakkanam. Bi mujj mooy samedi gi ñu génn ni, ban jaaykat ba nga xamante ne dafa nekkoon ci moto Jakarta am bëgg a jéggi tali bi, oto malien bi jël ko, mu mujj cee ñàkk jak bakkanam. Kon nag ci kaw loolu dañuy ñaan autorité yi nga xamante ne ñoom la ñu dënk réew mi, ñu jàppale ñu ci ay ralentisseur si booy dugg dëkk bi, ci digg dëkk bi ak booy génn dëkk bi, ndax Malem Niani doon na commune ba nga xamante ne route nationale numéro 1 bi fa la jaar, te oto malien yi yëpp fii la ñuy jaar, te buñ fii jàll duñ dawee ndànk. Donc dañuy ñaan autorité yi ñu dimbalee ñu ngir Yàlla, ñu dimbalee ñu ñu mën a am ay ralentisseur.
Mu nekkoon El Hadj Kaboré doon wax ci turu askanu Malem Niani yi nekk foofule ca diwaanu Tamba. Dem beeg dikk bi ba léegi ak bus horaire yu Kolda, benn horaire dawul tey jii. Li ko waral moo di ne dañ leen wax ne léegi dañuy fay taxe di joti bu toll ci 4000. Loolu nag la ñu àndul. Abdoulaye Diallo.
Bisu horaire yu commune Kolda ñoo am tey ay jafe-jafe ca fi ñu doon yebee seeni ay client ngir wutali Ndakaaru. Benn bis génnul dëkk bi. Lamine Kane Balde bu syndicat des transports fii ci Kolda moo si indi ay leeral la.
Blocage bi dafa am benn fànn boo xam ne oto yëpp bu guddi jotee dañuy def benn dispositif boo xam ne nit ñi guddi dañuy téye pièce jàmbur. Le matin boo ñëwee pour ñu ngay laajte sa pièce, da nga lay contrôler ba pare, dootuñ la delloo pièce yi tant que génnoo lu ñu naan bon de sortie. Bon de sortie boobu équivaut à 20 000.
Ci seeni kàddu, du ñu liggéeyal gare routière bi nga xam ne président gare routière bi fa nekk mandaawam jeex na depuis décembre bi weesu, te ba léegi ñu ngi koy bay muy liggéeya. Ca gouvernance la ñu mujjee dem.
Ci 20 000 francs boobu la les gens se sont dit: écoute, il y a un président qui est là, ça fait au moins 10 mois, 5 ans, il ne fait pas de compte rendu. Il revient, on continue à lui donner de l'argent. On dit on ne le fera pas du tout.
Pour client yi, tardement bi ni mel ay pertement kese la leen di jural la.
Heure bi moom waroon naa fekk moom romb naa Kaolack sa laa mën a wax. Waaw, parce que dañoo ñëw fii, gars yi ñu ne dañoo téye seen pièces yi, donc ay affaire de bon, affaire du genre, donc ak yóbbu kii oto yi fee garage, parce que man lu may mën a wax clients yi, ñun dem ba garage bi fee day xaw a métti heure yooyu nag, ay 3 heures du matin, parce que du ñëpp ñoo am moyen yooyu noonu, yaa ngi dégg. Donc day xaw a métti, te en plus instant yi ñoo ngi ci hivernal.
Toxal garage su bus horaire yi ci quartier yi jëmale ko ci gare routière bu mag ba doonul li gënal ñu bëri ci askanu Kolda, ndagam fu gare routière bi nekk daa xaw a soriyanto ak quartier yu bëri yu ci biir commune Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Bu ñu jógee Kolda, dañuy ñëw ba Kaolack. Foofu nag kuréel gi di Association nationale des cavaliers de la sécurité routière, ñoom nag ñooy ñaawlu li alkaati yi nekkatul ci yoon bi dox diggante Dakar ak Bamako. Nee na nag loolu mën ni di jori jafe-jafe lu ci mel ni wàllum drogue yeeg yeneen, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu xoolaat dogal boobule. Cheikh Tidiane Sarr moo jiite Association des cavaliers du Sénégal, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Déplore encore la recrudescence des accidents de la route. Et ces accidents ne reflètent pas véritablement l'ensemble des efforts fournis jusque-là pour éradiquer ce fléau. Et ce fléau n'honore pas notre pays, d'où notre appel à notre qualité de président de l'association Les Cavaliers de la sécurité routière du Sénégal. Nous avons constaté également récemment que les forces de défense et de sécurité qui assuraient le contrôle au niveau du corridor Dakar-Bamako sont enlevées de la route. On ne comprend pas. Lorsqu'on s'est approché pour demander, on nous a dit qu'une note est venue leur demander de retourner dans les casernes. Et nous interpellons l'autorité que nous sommes dans une zone de plaque tournante de l'insécurité, du trafic de drogue, trafic d'organes, trafic d'êtres humains, fuite de capitaux. On ne peut pas comprendre un État responsable prendre ces mesures véritablement qui ne respectent pas certaines dispositions. Nous demandons à l'autorité de revoir sa copie, de revenir sur sa décision. Et le fait de revenir sur sa décision va non seulement permettre, non seulement dissuader les faiseurs de troubles, mais également cela participerait également à assurer la sécurité des personnes ainsi que leurs biens.
Ñuy jégalu kon élément français boobule di Cheikh Tidiane Sarr, moom nag doon wax ci turu ñi nga xam te ne ñooy Association nationale des cavaliers du Sénégal. Dem ca Mbour ak mbootaay gombo ñeenti dëkk dëkkaat yu fa nekk ci arrondissement bu Sessène. Ñoom nag seen i tool lañ ne duñu nangu ñu daal di koy jël jox ko ay sàmmkat. Nee na nag lu toll 30 hectares la agence sous préfecture bi bëgg nag délimité, daal di leen koy lotissé, jox ko ñi nga xam te ne ñooy baykat. Loolu duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg. Leeraleeg Ndeye Mati Dieng.
Fa lañu kay xale di béy, ñu bugg ko dagg. Ñun d'accord ci tey, d'accord ci ëllëg. Lu mu leen jaral nag jaral.
Lile ñu ne duñ ci dellu ginnaaw. Ñoom ñi la nga xamante ne ñoo dëkk Faw, Ngéejaan, Njoomaar ak Saakom, ne seen suuf si le duñu nangu benn yoon ñu koy jël di ko def foo xamante ne dañ fay sàmmee jur. Jéeri Diouf moo yore seen kàddu.
Dañuy toog ba dimanche ñuy natt suuf si. Mu ne ma sous-préfet moo ñu yónnee. Ma ne ko sous-préfet bu leen yónnee, warul leen dagg suufu Ñoomar wala suufu Saakom, Ngéjaan ak Faw so ñun population bi yëgguñu. Ñun nag lii d'accord ci tey, d'accord ci ëllëg.
Ñu ne li ñu bëgg a xam mooy lan moo waral ñu bëgg jël seen suuf si le def ko fu ñuy sàmmee ak jur. Loolu nag jéem nañ cee jokkoo ak sous-préfet bu arrondissement bu Sessène, waaye moom mi le bu ñu sukkandikoo ci waxu waa village bi le daf leen a bañ a dalal.
Ñu ngi ñaan sous-préfet, citoyen Sessène, arrondissement de Sessène, bu ñëwtee, même bu dee dof mu ne ko dama laa soxla, na ko recevoir, mooy dëgg. Déglu ko lu mu koy wax, mais jële suñu version. Buñ toogoon ak moom, lii yëpp du am.
Li leer ba leer mooy seen suuf si le duñu ko bàyyee ki jur. Ñoom ñi le nag ne noppi nañu ngir def lépp loo xamante ne yoon may na leen ko.
Problème bi on le règle une bonne fois mu jeex. Ñun problème xet duñ ci dugg, duñ ci mos a dugg. Suñu mbokk lañ. Yeneen plan d'action ñu ngi ñëw. Suñu suuf lañ soxla. Sa suuf soosu bu Yàlla tawee tey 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 tey, bu ngoonee dañ ko jiw. Dañ ko béy, dañ ko loolu lañ d'accord.
Waaye nag ba file ñu toll, ñeenti village yi la nga xamante ne projet bi daf leen di yàqal ne ñu ngi def seen kéem kàttan ngir toog ak kilifa bi nga xamante ne moo yor arrondissement bu Sessène ngir ñu daal di mën a am saafara ci jàmm ak salaam. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng dellu si fii ci Ndakaaru, daaneel ak tamxarit gi nga xam te ne suba ci talaata ji lay doon. Tamxarit nag ku ko wax wax cere nga xam te ne moom la ñuy reeree ci guddi gi ca marché ci leen nag li nga xam te ne moom la ñuy defalee cere di dugub mi ngi dox bu baax a baax. Daanaka kilo dugub bi mi ngi ci 450, lii di mboq mi moom 400, ginaar nag noonu tam njëkk li mi ngi ci 3000 jàpp 3500. Umu Kalsum.
Marché Tilène mi ngi fees dell ki nit ci jamono ji ñuy waajal tam xarit. Ci yoonu marché bi, jaaykatu ginaar bi di Daawda ma nga teg ca kaw taabalam bi lu tollook 20 ginaar. Mu wax ni jamono ji nag mu ngi ciy gis boppam bu baax a baax, ndax rek jeexal na xaaj ca la mu yoroon.
Ginaar seerul, am na 3000, am na 3500, am na ba 3000 ba 4000.
Instant yi li ñu fi yoroon, ndax xaaj bi dem na wala des na ba tey nit ñi ñu ngi ñëw?
Waaw, masa plus de ay 200. Waaw, parce que 100 yi dem na quoi.
Xaadim Sall moom di jaaykatu dugub ak lii di mboq ak yeneen ak yeneen. Ci butigam bi saak yu bari ya tege nag, ña nga def dugub, mboq, ñebbe, yeneen ñi def bisaab ak lii di buy. Commerçant bi di ñu xamal ni jamono yi mu ngi ci gis boppam bu baax a baax.
Dugub moom seeru moom, dugub moom seerul.
Yéen koy jaay ñaata?
Ñu ngi ko jaayee kilo dugub bu ñu soq 450, bu ñu soqul 400, mboq bi 350, 400.
Ndax jamono ji yéen ngi ciy gis seen bopp ak tamxarit bi?
Sant Yàlla rek gaat si affaire bi moom instant yow sant Yàlla rek.
Ndaw si li mu gis at mi mooy légumes yi dafa yomb lool.
Mais noo gisee ndugg fi mu ne nii moom tane na tey moom, xaw ma nag suba nu muy demee.
Mama Yacine di jaaykatu légume di ko firnde.
Carotte moom instant yi mu ngi 1000 francs, chou mu ngi 800, ñaam bi mu ngi 800 ba 1000 francs, pataas tamit foofu la yem, 800, 1000 francs. Par rapport ak daaw moom ren moo tane moom.
Ah, moo tane.
Ren moo tane daaw. Ñu ngi ñëw tuuti tuuti moom. Macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Lii di tam xarit ñu ngi ko nar a féete ci talaata gi ci marché Tilène, lépp nga fa tey tamit cherut buñ sukkandikoo ci jaaykat yi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Laaj Diogo.
Réewum Kenya lañ koy tàmbalee. Foofu nag am na benn waay bu ñu njort ne loxoom taq na ci mbirum néew ya ñu gis ca Mukuru. Waa jooju teg nañ ko loxo.
Police moo ko xamle tey ci suba ci ab conférence de presse. Moom suspect boobee ab góor la, am 33 at. Ñu ngi ko teg loxo guddi gi nii ci ab buntu baar ba nekkee ca Soweto Kayol, nekk ci bidonville ba ca nord bu Mukuru. Leeral yeeg sooda ci am.
Collins Jumaisi Kalusha, ay atam toll ci 33, dañ ko daal di teg loxo ca Nairobi. Moom nag foofee daal dinay biral rek ni moom moo faat ba noppi yóbbu ca sën wa 42 néewi jigéen. Loolee nag ka xamle moom moo di chef direction des enquêtes criminelles di Amin Mohamed. Moom moomee di Amin Mohamed sax biral na ni ñi ngi ko daal di teg loxo gannaaw ba nga xamante ni dafa ñëwoon ngir daal di teewee final championnat d'Europe boobee nga xamante ni ki démb lañ ko doon amal diggante Espagne ak Angleterre. Mu rax ci dolli sax ni ñoom ki ñu amal affaire ab tueur en série la, koo xamante ni sax daanaka mën na noo jàpp ni dafa daal di feebar te it amul benn respect ci doomu aadama. Ca noonee nag ba ñuy def perquisition ca këram ca fa mu newoon, fekk nañ fa benn machette boo xamante ni moom la Collins Jumaisi daan utiliser ngir daggate ay néewam. Loolu moom moo tax sax chef direction des enquêtes criminelles bi jàpp ni ab vampire lañ amaloon affaire. Ba tey moom Collins Jumaisi Kalusha xamal leen ni néewam gu njëkk, maanaam ku mu njëkk a faat ku njëkk, soxnaam la. Gannaaw ba mu ko xojee ba mu faatu la ko daal di jël nag daal di koy daggate. Te bu ñu sukkandikoo ci laaj yu njëkk yi, néew yépp nu ni mel itam la leen faate. Bu ñu sukkandikoo tamit ci police, mi ngi tàmbali loolee ci atum 2022 ba ci 11 ci weeru sulet atum 2024 gi ñu nekk. Ci noonu itam am na beneen deuxième suspect boo xamante ni teg nañ ko loxo ne dafa yoroon téléphone kenn ci soxna yooyu nga xamante ni dañ leen a faat. Bu ñu sukkandikoo tamit ci autorités yi, fi mu nekk nii am na lu toll ci juróom-ñeenti néew yoo xamante ni juróom-ñett ya ay soxna lañ yoo xamante ni gis nañ leen ci sën woowule depuis ba ñu tàmbalee seet gi niki aljuma ba dimanche. Teg ci it ña nga xamante ni ñoom la faat yépp nag seeni at diggante 18 la jàpp 30.
Ca Somalie, juróomi nit ñoo ñàkk seeni bakkan démb ci ngoon ci ab attentat à la bombe bi ñu amee ci ab café ca Mogadiscio di capitale ba. Lu toll ci 20 nit gën kaa tuuti jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Bombe bi nag yàq na lu toll ci 10 woto, am gàllankoor yi nga xamante ne indil na ko ay bâtiment ya nekk ca wet ga te nekk ci ab zone wa nga xamante ne dañ ko doon surveiller bu baax te mu nekk ci wetuk palais présidentiel. Ñi def lu ni mel nag ba léegi kenn xamagul ñana.
Réewum Gambie, Georges, foofu nag daal nañuy gàntal loi bu jëmoon ci nag tere gañ fay tere dindi fa nag tere loi boo xam te ne dafay tere wàllum xarafal jigéen ci réew ma.
Tey ci suba lak député yi yu Gambie gàntal boobee proposition ba nga xamante ne dañu bëggoon dindi lépp lu jëm ci wàllum wala bokk daganal xarafal jigéen wala tere gi ñu ko doon tere ñu dindi ko fa te mu dooroon atub 2015. Loolu nag gannaaw ay weer ci coow ak itam pression internationale, ñoom nag dañoo gàntal bépp amendement bi ñu defoon ci boobee texte te buñ ko wote woon dana tax ñu dépénaliser loolee di xarafal jigéen. Buñ ko wote woon nag boobee texte, Gambie ONU xam la ni moo naroon doon réew mu njëkk wu nga xamante ne dafa niilal tere gi ñu tere xarafal jigéen.
Daaneel ak Rwanda, askan wa di dem ci mbañkat yi tey jii ngir wote.
Lu ëpp 9 million ci doomi aadama ñoom ñooy wote ci élection présidentielle ak élection législative. Président Paul Kagame nekk ci boppu réew ma 24 at ngi nii, moom bëgg juróom ñeentilu mandat 5 at. Ñaari nit, yeneen ñaari candidat ñooy jonganteeg moom, bokk ci député bi di député bu Parti vert démocratique di Frank Habineza, naka noonu itam indépendant bi di Philippe Mpayimana. Bureau ya ubbi nañ ko tey ci suba, normalement sax war nañoo tëj décompte ba, maanaam limu xob ba fas yéene door ndànk ndànk nag ñu koy xel di siiwal laata ñoo xamle résultat négas ndiku yi 20 fan ci weeruk juillet. Résultat yu mujj yi nag danañ ko xam 27 fan ci weeruk juillet.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Ndiogu.
Wàllum rugby lay ni ngeen dañ koy tàmbali, rugby à 7, ki nga xam te ne mooy entraîneur bu Sénégal woolu 20 joueur ak ñaari ay xale yu jigéen pour Coupe d'Afrique bi.
Ñu war si dem toogal si Sénégal jongante ko 24 ci octobre lay door ba 4 fan si weeru novembre ci Tunis. Entraîneur bi di El Hadj Oumar Cissé yëkkati na kàddu, wax na mu tànnee xale yi ak fan la leen jëme.
Waaw, génne nañ benn liste bu 22 joueuses. Liste bi yemul fii nii parce que dañu am ay si ñoom ñuy gaañu et que bu ñu amee tan bu baax dañuy rejoindre sélection bi. Championnat bi ñu jëm nii, championnat bu relevé lay nekk parce que 12 meilleures équipes yu Afrique ñoo fay daje pour jongante, mën a ku ci nekk di jéem a xëccoo pour mën a bokk ci huit premières yi. Pour wax tamit que ni fédération bi actuellement mu ngi def kéemtalaay kattanam pour jàppale sélection bi ñu mën a am benn préparation bu mucc ayib, parce que boo xoolee si stage bi nii di 15 au 22, dinañ am benn technicien français buy nekk ak ñun ak benn préparateur physique japonais ñuy assister pour que tamit ñu gagné waat expérience dans le cadre technique et dans le cadre physiologique. Que tamit en tout cas ñun on est là pour mën a liggéey lépp lu war boo xamante ne gi dinañu permettre pour que ñu mën a dem jëli place boo xamante ne gi dañuy bokk ci huit premières yi.
Ñu daal di wéy ba léegi ci wàllu xabaar yi, waxtaanee itam naka la ñuy def ba tàggat ay jigéen ak ay xale yu góor yu ndaw ngir ñu defar tàggat yaram, waaye itam ñu mën ci jaare ba yar leen ba ñu nekk ay ñi yu gëm seen bopp. Loolu nag benn ONG moo dajaleen ay xale ca Cap Skirring, doon ko waxtaanee ak ñoom, tàggat leen ci lu ñu mel. Lamine Ba teewoon na moomu leen ndaje.
Weesu nañu 100 ndaw, góor ak jigéen ñi nga xam ne daje nañ ca Cap Skirring ngir 2 fan. Right to Play amaloon woote boobe nag, liñ ci jublu mooy fexe ba xale bu jigéen bi xeex ak xam ak yelleefam, jaarale ko ci leadership bi nga xam ne sport bi da koy jox. Michel Diatta moo jiite ONG Right Play ci Sénégal.
Suñu ñëwee ak ay coach, suñu demee ci terrain bi, suñu demee def ay séance, ci biir séance boobu dafay am benn moment boo xam ne dañuy toog ñu créer ay jeu. Ci jeu yooyu day am ay thèmes, day tax ci suñuy waxtaan ak xale yi ñu fàttaliku li ñu leen jàngal, nan la li ñu leen jàngal méngoog li nga xam ne jot nañu ko gis seen dëkkukaay.
Conférence nationale boobee nga xam nag amal nañ ko ci Cap Skirring dana fexe ba xeex jafe-jafe yi nga xam ne nag xale jigéen ñaa ngi koy jànkanteel, ñu jaarale ko ci li nga xam ne nag bu di sport bi. Loolu di xalaat bi tukkee ci Babacar Sall, moom mooy inspecteur régional de la jeunesse bu Ziguinchor.
Parce que dañu nemmeeku ni ci région yi daf fi am ay jafe-jafe yu jëm ci wàllu teel a ëmb, teel a bàyyi jàng, waaye également lu jëm ci métital jigéen. Loolu moo tax le projet bi mu ñëwee fii dans nos deux régions, muy Ziguinchor ak Sédhiou, dañu boole suñu doole ñu mën a xool naka la ñuy ànd ak projet bi pour ñu mën a saafara jafe-jafe yi nga xam te ni moom la jigéen ñi di dund.
Ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel tàggat bi nee nañ jamono ji am nañu jumtukaay yi mën a tax ñu mën a waxtaan ak seeni morom ngir xale bu jigéen bi ñu fexe ba sàmm àqam ak yelleefam. Yacine Mané moo ngi fekk baax ci jëre ji.
Loo xamante ni ci mbiru grossesse précoce, violence basée sur le genre, dañuy toog foofu noonu di ko waxtaanee parce que amuñu sujet tabou.
Ñëpp ñi nga xam ne ay acteurs institutionnels lañu te ñu ràññee seen taxawaay bu jëm ci wàllu aar àq ak yelleefu xale bu jigéen bi fii ci Sénégal fekk nañ li nga xam ne bu ndaje boobee ñu rafetlu ko nag bu baax a baax. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Acca Ndiogu, xabaar yi buur na.
Jaajëf Diagne.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, Ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Jano bu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jano samedi ji wees ak taskatu xibaar yi la yéenekaay yu bari xëy ñëwaat tey jile. Le Soleil ne wax ji leeroon na, juboon na ci lu àndul ak benn camlangal wala wiiri wiiri. Yéenekaay bu ànd ne président Faye dikkaat na fa ci waxtaan wi ci li mu fekk ci bopp réew mi. Wax na it ci dabu gi ñeel ñi lekk alalu askan bi ci lu leen lewul, contrat pétrole yi nu war a waxtaane waat, jubbanti wàllu xëyum ndaw ñi ak yeneen. Observateur xëy moom jox kàddu gi boroomi xam-xam ci wàllu jokkoo, ñu ñëwaat ci kàddu yi président yi woon ca palais ba keroog ak yam ci am ndam ak yam ci amul ndam. Observateur ñëwaat it li mu ne mooy dëgg ci wàllu fonds politique yi. Source A xëy ne ci kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye la mu ca wax ne Conseil supérieur magistrature dañu koy ubbi ba ci ñeneen. Loolee dafa yéem magistrat yi, ndax ñoom ci seen xalaat laata bépp dogal président dafa waroon daje ak ñoom, déglu lanu am nepp xalaat ci fànn woowee. Am na ci it ci yéenekaay bi magistrat bu nëbbulu turam bu jàpp ne ci kàddu yi président yi daf caa bari lu waroo. Dañuy des ak Source A mi jàpp ne président Faye keroog ci jano bi ak taskatu xibaar yi nëbbalul dara nguur ga fi woon di bu président Macky Sall. Nee na fekkul dërëm ci kees yi di fonds politique nguur ga fi woon it. Mu ne dañoo signé ay contrat yuy maye 29 mars bi wees ñu waroon a yokk njëgum ndox mi. Ba ci wàllu l'hôpital it mu ne dafa fekki contrat yoo xamante ni dara jaaru ci ci yoon, lépp nag doglu na ko. Bougane Gueye Dany moom doon janoog taskatu xibaar yi démb dafa jàpp ne waxtaan woo woon ca palais ba ab dictée préparé la ca président. Mu ne la mu waxul askan wi mooy 4 hectares 300 yi mu amee moom it ci nguur ga fi woon. Bés bi Le Jour ne fayen bi monsieur le président de la République taaj na cereem. La mu yàq nag ci waxtaan wi bokk na ca ne premier ministre Ousmane Sonko déclaration politique générale am dootu ko def feneen fudul ci Assemblée nationale. Ñi ko naan nag premier ministre Ousmane Sonko day piis ak may gët sab toogu, mu ne am na ca sañ-sañ na ko xool jàkk sax, loolu laa koy digal. Ci gàttal, kuy xaar ab réeroo seen diggante soo yaboo tëddiwaat. Alioune Tine ci yéenekaay bi moom jàpp ne président bu dëggal boppam ci lu àndul ak benn faiblesse la gis. Mamadou Ibra Kane bu Demain c'est maintenant jàpp ne kàdduy président ka mu ci joxoñaale mooy ka mu fi wuutu woon di président Sall ci wàllu xaalis bu ne pëng ak i contrat yu jubul. Mamadou Ibra Kane jàpp ne président Sall war na indi tontu kon ci yooyu interpellation, wala it yoon jóg ca su ko laajee. Le Quotidien moom la mu jàpp mooy président Faye jàll na jano ba, xam le na it ne état bi dina renégocier contrat pétrole yi. Wax na fa it ne liggéeyam yépp mooy fexe ba bis moom it mu def Ousmane Sonko président de la République. Sud Quotidien ne président leeral na agenda am di fa mu bëgg a jaare ba jëme fa réew mi ak yéeneem. Lu jëm ci wàllu fonds politique yi mu ne fekk fa dërëm nag, Bougane Gueye Dany ba tey ak Sud Quotidien dëkk ko moom njiitu réew mi ne na indi firnde, ndax ci gàttal Bougane gëmul wax ja. Ñu des ak Bougane Gueye Dany ci Laas bi yoon mi jàpp ne assise yëfi woon ci wàllu yoon di justice bi jaru ko woon. Ci wàllu politique, Bougane Gueye Dany ne ñoom seen wàll ñoo war a xeex ba yóbbu nguur gi ci cohabitation di tembo. Yéenekaay bi di L'Évidence moom dafa xëy di kañ président ci ay kàddoom ak i tontoom keroog diggam ak presse bi. Yéenekaay bi ne Bass assure et rassure. Direct News moom xëy relation presse bi ak nguur yi fi jaar ba fii yépp, dale ko ci Senghor ba ci Diomaye, jaare ci Diouf, Wade ak Macky. Yéenekaay bi ne presse bi mësul yegg teer, donte nag tëj nañ fi ay kàngamam yu ci mel ni Mame Less Dia, Boubacar Diop promotion, Sidi Lamine Niass, Madiambal Diagne, Papa Alé Niang, Papa Ndiaye. Presse bi wane ndëgër laay rek gu mat sëkk. Presse boobee kenn ci ñoom la sunu doyen Majib Sène xëy di kañ tey ci yéenekaay bi di Le Mandat, muy soxna Ndeye Fatou Ndiaye bu Sen TV. Doyen Majib ne Ndeye Fatou Ndiaye ou l'intelligence en mouvement. Dañu jeexale wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro yi jamono yi ci mel ni stress, bopp yu metti ak wàllu épilepsie. Ci laas professeur Amadou Gallo Diop di ci wax ne lu jëm ci wàllu AVC gi, xaaju malade yenu ci entrée amuñu 50 at. Ci ñett yoo ci jël kenn ki dafay faatu ci saase, ña des bu nu ca wéree dañuy desey laago ay ati at. Ñu ñaan suñu borom sàmm ñu ñun ñëpp ci it ngeen di lànk saa su ne ci ku leen di stressé, ndax xam ngeen ay njeexitam yu bon ci wàllu wér-gu-yaram.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si ak yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum coppite ci opposition bi, ña ñan ñoo nar a jàkkaarloo ko nguur gi fi nekk di nguuru ko président Bassirou Diomaye Faye. Loolu la ñuy waxtaanee, di ci ànd nag ak professeur Maurice Soudieck Dione, di nag professeur agrégé en sciences politiques ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Professeur Maurice Soudieck Dione, professeur agrégé sciences politiques ca UGB, université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan mi ak Babacar Dione, su naataango taskatu xibaar di gëstu ci wàllum politique, jiite yéenekaay bi di li Quotidien. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur, fi mu toll nii ñu bëri ñu ngi ki ñu doon xaar mooy Amadou Ba mi nga xam te ne moo jël deuxième ci élection bi ñu génn, mu dëggal boppam, xaw fës ci opposition bi, mais loolu amul. Daf mel ni jamono jooju ki ñu gis mu fës mooy Bougane Gueye Dany ak tamit ku ci mel ni Thierno Bocoum. Ba njàngat ngay def ci loolu leen, ndax ñoom mën nañoo nekk alternative crédible jàmmaarloog nguur gi fi nekk jamono ji? Allo professeur, allo professeur.
El Hadj Ndiogu.
Waaw professeur, dégg nga ñu? Allo, dafa mel ni dafa am jafe-jafe dégg ko. Professeur Maurice Soudieck Dione di nag professeur. Laata loolu kon ñu àndaat ak moom, dañuy ànd ak Babacar Dione. Babacar, laaj boobu gis nañ ne Amadou Ba moo waroon taxaw, mais jamono ji ay Bougane Gueye Dany, ay Thierno Bocoum lañ gis ñu fës. Ba njàngat ngay def ci loolu?
Ah, man li ma ci xalaat mooy que ni mën nañoo basé wu rek ci élection présidentielle yi pour mën a tëggaat opposition bu bees bi. Amadou Ba dëgg la, mais dafa àndoon ak Benno Bokk Yaakaar, te xam nga fi ñu nekk nii, ni ñuy demee, dafa mel ni Amadou Ba, ah, bu dee Benno Bokk Yaakaar it nekkatul APR. Waaw, man li ma gis nii mu commencé koo tëgg mooy dafa mel ni dafa bëgg a demal boppam. Kon bu loolu amee, je crois que recomposition bi dina dépendre ci élection législative yii di ñëwaat. Te xam nga bu fekkee day dépendre ci élection yi di ñëwaat, présidentielle yi dafa am candidat yoo xam ni am nañu dayoo ñu mel ni PDS ak Karim Wade. Même bu dul Karim Wade du candidat, PDS bokkul woon. Amoon na ñeneen ñoo xam ne référendum, parce que vote présidentiel bi vote référendum la woon. Dañ ne woon ku ànd ak Macky Sall wala ku ko contre. Daanaka loolu la niru. Ñi ànd ak Macky Sall votel Amadou Ba wala votel ñeneen ñi nga xam ne dañoo ànd ak Diomaye dem votel ko. Kon mais biir Taxawu Dakar bi nga xam ni ay 0% la ñu am wala 1% ak PUR, am nañu potentiel boo xamee ni heure bii bu ñu jógaatee beneen élection mën nañoo am. Yaa ngi may wax léegi ci français ku mel ni Abba Mbaye ak ñeneen ñoo xam ni ay maire, am nañu ay maire, Barthélémy Dias, am nañu ñeneen ñoo xamee ni mën nañoo bokk ci composition politique yi, te pourtant kat jox ñu woon, joué wuñu woon rôle ci élection présidentielle bi passé. Quant nag Amadou Ba ak PDS ak Karim ak Macky Sall, dëgg la, ñi ngi woon, ñi ngi Assemblée nationale, mais dama yaakaar ni ñoom ñaar xeex bi ci ñoom ñaar leen njëkk a commencé ba pare. Balaa Amadou Ba di yóotu di xeex ak recomposition politique bi, xeex ak waa PASTEF wala di positionné wu, day xeex ak, il faut que ñoom ñaar kenn gagné. Li may wax léegi en français, il faut que quelqu'un meure ci ñoom ñaar. Bu fekkee Macky Sall moo ci génn dem ak waa APR ak peut-être Benno Bokk Yaakaar, bu fekkee Amadou Ba aussi moo gagné daa demal boppam. Il faut que recomposition bi am au niveau interne de l'opposition ba pare ñuy doog a mën a jóg pour jàmbaarloog ay Diomaye ak
Est-ce que Amadou Ba ci boppam foofu noonu xeex boobu mën na ci génn? Est-ce qu'il pourra tirer son épingle du jeu, mu génn ci xeex boobu moom ak?
Amadou Ba, pour mu génn si, il faut que mu def preuve de courage. Te moom li mu gisee ak ñi ko jege boo waxee ñoom mooy moom dafa gis ni nañ leen bàyyi xale ñu liggéey pour le moment en tout cas. Nee na ñu ngi doog a toog, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Te xam nga opposition nekkul ci calculu damaa war a may ñii kat ñu dawal tuuti wala déet déet. Opposition moom da ngay jóg wane sa position, même bu fekkee amaguloo loo wax, ñu xam ne amaguloo loo wax, mais da nga war a définir. Amadou Ba li ko dese mooy mu définir clairement sa position par rapport à l'opposition, parce que li mu wax ay nouvelle rupture rek, nouvelle responsabilité yooyu, c'est un peu trop philosophique. Il faut que li ko dese mooy il faut que mu wane moom ban position la yore carrément ci au niveau de l'opposition. Ba pare nag nit ñi doog a xool ndax dañuy ànd ak moom wala duñu ànd ak moom. Te loolu dafa des ba léegi ci sama xalaat.
Nan ñëwaat ak yow Babacar Dione. Laata loolu dañuy àndaat ak professeur Maurice Soudieck Dione. Maa ngi ko doon wax sànq, professeur agrégé sciences politiques. Professeur, sànq maa ngi wax ne jamono ji ñi ñuy dégg ci opposition bi mooy ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, ku ci mel ni Thierno Bocoum. Est-ce que ñoom mën na nekk des alternatives face au régime bi fi nekk nii di nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak Sonko?
Waaw, El Hadj Ndiogou, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dégg, booy seet ñu ci bëri nekkuñu woon candidat, ñenn ñi ci parrainage bi lañ leen a éliminé. Kon ñi ki nga xamante ne moom la ñu mën a jàpp ne moo incarné opposition bi mooy Amadou Ba. Te Amadou Ba déggaguñ ko mu àddu ci li nga xamante ne moo jot am moom la ñi ngànk nguur gi jot a doxal.
Parce que moom ni ko Babacar waxee, Amadou Ba am na problème bu nu war a rek.
Am na ay divergence, maanaam ay réeroo ci biir APR.
Oui, professeur.
Te loolu, je pense que dafay gàllankoor, dafay wàññi doole APR.
Professeur, dégg-dégg bi. Professeur.
Dina it wàññi doole kii di Amadou Ba.
Alors professeur, boobu ne dafa mel ni téléphone dafa am beneen écho bu ñuy dégg pour ngeen mën a neex rek ñu daal gën a mën a dégg. Bu fekkee rajo la wala yeneen, ñu fay ko ñu gën a mën a déggante.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Waaw, léegi leer na, ayca.
Voilà, donc je disais que il faut que ñu Amadou Ba xàllu yoonam dem. Wante loolu itamit il faut ñu xoolaat ko, ndax dafa am ay jafe-jafe ci biir APR ak ci biir Benno Bokk Yaakaar. Mais ñi nga xamante ne ñoom la ñu dégg ñuy wax, yaakaar naa ne ñoom bokkuñu woon pratiquement ci élection yi, parce que ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon candidat, gis nañ ne ay lim yu néew la ñu am ci ay baat. Donc lii nga xamante ne daal moo fi am mooy référendum. Sama doomu baay, sama xarit Babacar wax na ko. Référendum la ñu gis ci élection yi nga xamante ne moo fi amoon. Loolu nag, ñii nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi, moom la réew mi wóolu. Ñoom nag am nañu benn capital de sympathie ak capital de confiance, maanaam am na kóolute boo xamante ne askan bi jox na leen ko. Am na it yaakaar boo xam ne askan bi am na ko ci ñoom. Kon ñoom ñoo war a xool ni ñu war a doxale, bañ a nekk les agents de marketing de l'opposition, maanaam yombalal opposition bi mbir mi. Ni ñu yombale opposition bi mbir mi mooy ñu bañ a def ay erreur de communication, fexe itamit ba nga xamante ne lii mooy yaakaar bu rëy bi nga xam ne askan wi daf ko teg ci seen ndodd, ñu fexe boo sàmmonte ak loolu, boo lii askan wi yaakaar, ñu fexe jëmmal ko ci projet bi.
Mais opposition aussi Mais opposition mënta ñàkk.
Moo fi ëpp.
Waaw, mais opposition mënta ñàkk, professeur. Ñi jiite jiite, ñi opposé opposé wu, loolu mënta nekk, parce que loolu il va même de la vitalité de notre démocratie, maanaam démocratie moo ko laaj. Fokk ak nguur gi liggéey liggéey mun am na ñoo xam te ne dañ naan déet du noonu di wax. Loolu mooy doxalin démocratie, loolu laaj.
Waaw, loolu kay ñëpp d'accord nañ ci, c'est-à-dire opposition, démocratie bu amul opposition dañ ko war a créer. Loolu kay ñëpp d'accord nañ ci, mais dama ne fi ñu toll tembe nii, opposition ci sama gis-gis du dafa xaw a teel. Boo gisee yaakaar bi nga xamante ne teg nañ ko ci ñi nga xamante ne ñoo yore nguur gi, jàpp naa ne référendum bi nga xam ne moo amoon pratiquement le 24 mars, peuple bi am na ñoo xam ne ñooñu ñoom la wóolu. Ñi ci des nag mën nañu génn wax, parce que loolu aussi mooy doxal démocratie. Mais yaakaaruma ne fi ñu toll nii dana mën a soppi xar kanamu géewu politique bi.
Léegi ñi ma la li ma doon wax, Bougane Gueye kan Thierno Bocoum, yaa ngi wax ne dëgg la, jàll wu ñu woon ci élection yi ñu weesu, mais ak seen taxawaay, seen génn, li ñu nemmee ko jamono ji, seen i yëngu, est-ce que mën nañoo nekk ñoo xam te ne après il faudra compter avec eux, seen taxawaay bi nga xam te ne fa la ñuy jaaree dëggal seen bopp, askan wi ànd ak ñoom?
Ah, loolu lu ñu seetaat la, ndaxte politique moom reeru ñam bi la, kenn xamul fu muy demee. Li ci am daal mooy ñaari force politique ñoo dégagé wu, mooy force politique Diomaye président. Beneen force politique bi mooy force politique bi nga xam ne Amadou Ba moo ko incarné avec toutes les difficultés qu'il y a, ndax xeex nañ ko ci biir APR ak ci biir Benno Bokk Yaakaar. Donc nan la ñu def boo jéggi li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi am ci seen camp, ak moom nan lay taxawee? Je pense que loolu moo ëpp solo fi ñu toll nii.
Professeur, jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow yeggali waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Babacar Dione. Babacar, fi mu toll nii enjeu bi mooy élection législative yi di ñëw. Ci loolu, ndax gis nga ne opposition bi war nañoo mën a taxaw ba nga xamante ne mën nañu imposer nguur gi fi nekk cohabitation, maanaam wane seen doole ci élection yooyu, élection député yi?
Sûr, bien sûr, El Hadji Ndiogou, parce que xam nga lan mooy daaneel. C'est vrai que professeur wax na ko léegi, li leen mën a sonal pouvoir en place mooy que ni seeni erreur. Te nag ñoom nag, bu ñuy waxante dëgg, bi ñu toogee ba léegi, Sénégal yu bëri constaté nañu li taxoon confiance boobu am, yu bëree ngi dindeeku, parce que yu bëri dañ ko waxoon te nekkul dëgg.
Yu bëri wax. Donc loolu seetlu dafa am. Finalement, li ñu doon bañ ñoom ñuy wax naan politiciens yëpp a yem, dañoo commencé constater que waa PASTEF ak politiciens yi fi nekkoon yëpp lañ leen doon waxal rek ñoo yem rek.
Surtout que ñoom dañ doon woote anti système man ko, surtout que ñoom dañ doon woote anti système, mais daf mel ni ñoom tamit ñoom ak waa système bi daanaka.
Waaw, ñoom système bi ñoo yem. Donc loolu tamit il faut que ñu xalaat ne ni Sénégalais yi dofuñu, dañ ciy bàyyi xel. Loolu c'est un fait. Te boo seetloo toujours, xam nga, en 2019 Ousmane Sonko bi muy dem élection législative 2017, benn député la am. En 2019, lan moo tax Ousmane Sonko génn troisième? Parce que tout simplement dafa am une partie de l'opposition boo xam ne peut-être joué wuloon rôle am. Boobu Khalifa Sall nekkuloon candidat, Karim Wade nekkuloon candidat, mu profité si loolu. Idriss Seck fa nekk, mu jël rôle boo xam ni ñële peut-être dañ ko doon joué, ñu bëri ànd ak ñoom ba mu am nombre de voix boo xam ni ba léegi en 2024 daanaka moo nekkoon, moom moo nekk candidat bi gën a jiitu, bi jiitu ci élection yi, en tout cas ki ko jàppal. Parce que tout simplement Idrissa Seck également rôle bi mu waroon joué peut-être joué wu ko au niveau de l'opposition. Loolu la ma bëgg a wax ni dafa am recomposition boo xam ni nekkul rek luy dépendre ci les partis en présence. Recomposition bi day dépendre ci ay faits, ay actes yoo xam ni de part et d'autre dañ koy poser ba mu néewal dolli ñenn ñi wala mu dooleel ñenn ñi. Ñoom Bougane Gueye yi ngay dégg ak Thierno Bocoum, loolu la ñu comprendre avec leur jeune âge, peut-être relativement jeune en tout cas, moo tax ñuy wane seen bopp di taxaw taxawaay boo xam ne xalaat nañ ni cooki bi moom dina ñëw ala kulli ali. Te nag ñu waxante dëgg, opposition mënul toog daal di ne ñii ñi ngi doog a toog rek dara du am élection législative rek. Te nit ñi dañoo yaakaar ni élection législative dañuy toog rek li amoon présidentielle mooy amaat. Non, mënul nekk. Parce que biir Diomaye président ak biir Pastef am na ñoo xam ne gisuñu seen bopp si ni ñu tànnee mbir yi, ni ñu tëggee mbir yi. Ñooñu da nga yaakaar ni dañuy ànd ak ñoom dem kànda, maanaam lépp négociation lay doon. Bu élection législative ñëwee, gars yi, parti yi nga xam ne ñi ngi si coalition Diomaye wala ñi ngi sax ay si coalition comme ay PUR, bu ñu gisee seen bopp si ànd ak coalition Diomaye dañuy ànd ak ñoom. Bu ñu gisul seen bopp si loolu dañuy demal seen bopp.
Kon daal mbir yi mën na changer ci élection législative yi, la donne peut changer.
Très bien. Kon recomposition politique boobu nañu xalaat ni du basé wu rek uniquement si ay li nga xam ne moo xew léegi. Ay négociation la, ay positionnement la. Si positionnement yooyu nag ci ngay gisee ay liste génn, ñeneen génn, ci la ñuy xamee nag recomposition politique en cours fan la ñu jëmee.
Jërëjëf Babacar Dione, ñu koy sant koy gërëm, suñu naataango taskatu xibaar Babacar Dione. Jeexal ak professeur ci wàllu woowu, élection yi ni dëgmal, ñi nga xamante ne ñooy parti yi fi nekk, surtout parti traditionnels yi, est-ce que ñoom tamit seen taxawaay mën na indi mbir yi soppeeku ci opposition bi ba nga xamante ne daañu mën a diir mbagg nguur gi fi nekk, am cohabitation?
Ci sama gis-gis yaakaaruma loolu. Ndax sénégalais yi ni ñu wootee dañu faral di voter utile. Référendum bi, élection présidentielle bi wane na ko, parce que dañu bëggoon.
Mais nag professeur, diggante mars ak léegi nag mbir yi day soppeeku, lu ñuy gën di dem mbir yi di soppeeku. Là aussi c'est une donne à prendre en compte, mbir yi du figé de chaque fois day évoluer donc.
Waaw, c'est vrai, mais dama bëgg a wax ne sénégalais yi am nañu benn maturité politique ak démocratique boo xam ne généralement ils votent utile. Bu ñu falee ay nit, dañ leen di jox jumtukaay yi nga xam ne daf leen di permettre ñu gouverner. Foofu laay waxee. Moo tax ma yaakaar ne suñu demee législative, ñi nga xamante ne ñoo ngànk nguur gi am nañu ay chance pour ñu am majorité. Léegi maintenant Babacar wax na ko, ça va dépendre ñi nga xamante ne ñoom la ñu gérer seen coalition ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu fexe ba am ay alliance, ba am coalition bu mag boo xam ne dina leen permettre ñu maximiser seen ay chance ngir am majorité. Mais man loolu laa gën a gis que mu am scénario de cohabitation, parce que sénégalais yi am na lu ñu wone et am na bëgg-bëgg bu ñu fësal. Donc loolu il faut mu nekk en cohérence par rapport ak doole bi nga xam ne moom la ñu war a jox ñi ngànk nguur gi ci Assemblée nationale. Mais nag ñi nga xamante ne itamit ñoom la ñu fal, yaakaar naa ne war nañu xoolaat seen communication, xool seen ay doxalin, parce que war nañu éviter teg ay actes yoo xam ne dafay andi disons mécontentement, dafay tax daal askan wi mere leen. Donc yooyu war nañ ko moytu, gën a travailler dans la concertation, fexe ba lu ñu décider Ñu fexe boo xam ci lan la askan wi xalaat.
Ci geneen wàll gi tamit, opposition bi ñoom, d'ici là, est-ce que mënuñoo liggéey ci benn coalition boo xam te ne bu dëgër lay doon pour être une alternative, ñoom ñu taxaw gëm seen bopp, daal di taxaw jàmmal ak nguur gi léegi? Loolu tamit, est-ce que bokkul ci lu ñu mën a analyser, maanaam opposition bi ñoom tamit regroupé wi taxawal coalition bu dëgër bu mën a jàkkaarloo ak nguur gi tam?
Waaw, mais loolu c'est possible, mais diggante bi ñii 3 weer lañ fi defagum. Ci diggante 3 weer wi, kenn mënul wax ne kenn mënul gis en fait réalisation yi ñu defagum, parce que dafa teel. Donc je pense que dinañ leen may, disons, benn présomption ba nga xam benn confiance boo xam ne dinañ leen permettre ñu jox leen jumtukaay yi leen di permettre ñu gouverner. Bu leen ko joxee nag, ñu xool nan lañ koy jëfandikoo. Je pense que optique boobu moo ma gën a convaincre. Te yaakaar naa ne certes mën na am ay pôle de l'opposition yoo xam ne dinañu dem assemblée, et c'est une bonne chose, parce que loolu mooy équilibrer démocratie. Mais yaakaar naa ne amagul ci diir bi ñu séparé ak élection 2024 mars une force, une alternative boo xam ne ci diggante bi mën na renverser tendance.
Jërëjëf professeur Maurice Soudieck Dione, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon professeur Maurice Soudieck Dione, di professeur agrégé en sciences politiques, nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Di koy sant, di koy gërëmaat bu baax a baax. Del tam di gërëmaat ki nga xam te ne mooy sunu naataango Babacar Dione, di taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu lii Quotidien. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Mbaye Sa Mbaye ak Ablaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba. Ñuy gërëm baax chef d'édition Mama Kane. Ci kanam tuuti, yëgle ak tàggee ak soxna Aminata.